Tàllaahi, su ma mënoon a bëtt caméra bi fekk la fi nga toog, ma gajj la ba màtt la, dama koy def, parce que xam nga Sénégal dafa mel ni maa fa ëpp problème, wala bokk naa ci ñi ko fa ëppale. Ndax su ngeen seetloo lii ñu koy def, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, mënu ma fee toog di ko compte, bari na. Xam nga man dama am problème. Problème bi ma am mooy man mënu ma seetaan fu ñuy toroxalee doomu aadama. Bu ngeen seetloo, Ouzin jamono yi ci ginnaaw demoon na fi kër Aziz Ndiaye, xaw ma ban kër demoon, ñu teeku ci bunt bi. Dama génnoon xeex gajjante lu ne daj naa ko ci foofu noonu, wax lu nekk. Mais bu yàggee Ouzin lay waxal, parce que dafa am lu tubaab wax, nee na quand le respect n'est pas servi, il faut quitter la table. Xaw ma lañ koy wax ni ko tubaab di prononcé noonu, basta che avete capito. Looloo am solo. Li ma bëgg a wax maanaam, Ouzin, man dootuma wax ak ñi lay toroxal, man bu yàggee yow lay waxal, parce que yow comme foo jooyee ma jooy, wala fu ma gisee ñu toroxal la, yaay sama yaay ji nii, yaakaar naa yow ku jur yëram. Ouzin mii, defe naa yow geste bi nga def nii, mel ni kuy daw daw dëmm wala kuy daw nit. Non, ni mu ma méttee, billaahi wallaahi wa tallaahi, su ma mënoon a bëtt caméra bi fekk la fi nga toog, ma gajj la ba màtt la, dama koy def parce que.